Ci kaw.
يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة أنال بها وطري. السلام عليكم. Mbokk yi ni may bàyyi xel ci seen label Maktoum Prod, dellu si na ci seen émission Kalimatul Haq, ci kàddu gi seen mbokk la maam Cheikh Ahmed Tijani Diop, feggoog doomu ndeyam Cheikh Mouhamed Mudiru Ndaw. Sukk na samay bëti woom, tàllal ko samay loxo xol, sama sang laa di ziyaara sayyidi wa mawlaaya habibi cheikhi asayidi Cheikh Mouhamadin il Moustapha Sy Al Maktoum. Sang bi, assalaamu aleykum. Mbokk yi, seen émission Kalimatul Xaq tey bi nag, ki leen ko may mooy kenn bëggul bu Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum. Sang bi, ziyaar naa la, ñaanal la tawfiq. Yóbbanteem nag mi ngi fàttali ne mbokk yi nga xam ne ñooy envoyé ay message ci vocal bi ci WhatsApp bi, na message yi di gàtt. Ñi nga xam ne nag ñoo nekk ci biir réew mi, bu nu mënee déplacé wu mooy gën, incha Allahu taala. Yal na Yàlla barkeel te Yàlla dolli sutura ki tawfiq. Mbokk yi, sunu émission Kalimatul Xaq tey bi nag, ngeen bàyyi xel kàddu yi bu baax te déglu ma xel. Mam Maktoum, mam Cheikh dafa waxoon ne Sénégal mooy réew mu naqadi dunde te neex a dee. Allahu akbar. Sénégal, Al Maktoum nee na mooy réew mu naqadi dunde te neex a dee. Moom kay buy dund, bés bu ne nga gis ñu la def moroom, bés bu ne nga gis ñu la def faas, bés bu ne nga gis ñoo xam ne bu ñu sañoon doo yendu, te bis boo dee ñu def la waliyu.
Àdduna jàngal nga ñu dee.
Ndax mës ngaa dégg loolu?
Ubbi sunu xel.
Sénégal réew mu naqadee dundee te neex a dee. Réew moo xam ne fësal mbon moo gën a yomb fësal mbaax. Mbaax dañu koy nëbb, mbon dañu koy fësal. Ba boo nekkee ci yoon boo xam ne yoonu Yàlla sunu boroom la, bés bu ne nga dégg lu la neexul. Ndax lan?
Xam nañoo li
Mbon la lu fal folli mbaax.
Ngir yow xam nañoo ki nga doon.
Kon nag bu nuy dund ci réew moo xam ne dafa neex a dunde te naqadee dee, wala dafa naqadee dunde te neex a dee, ku yebu sàkki pexe.
Soppey Serigne Moustapha yi, loxo ci kaw waay, ah way leen ñu ko, ah Moustapha Mohamed.
Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam
Te ñu la wooyee
mi gën ci kaw suuf.
Woyandoo taxul.
Yàlla sunu boroom daf ko wàcc ngir mu gindi ay jaamam.
Sunu xol yeenu sonna.
Mu daj lu nekk nag ci ña mu daje woon nag, jànkuwanteeg façon coono bu ne, dajeeg borom xol bu laab, waaye itam daje ak ay borom xol yu laabul. Moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ëpp ay soppi ci àdduna bi,
Ne mooy noog yow ba
waaye itam moo ëpp noon ci àdduna bi. Mbokk yi, ndax yéen a ngi may bàyyi xel?
Ñoo ngi ñaan
Ki ëpp soppi ci àdduna bi, ëpp noon ci àdduna bi, moo gën ci lu Yàlla bind.
Góor gi te mu may ko wér ba mu yeggale.
Et pourtant lu muy baax baax, dégg na loo xam ne loxo dar na gémmiñ.
Way leen Serigne Moustapha Sy mooy leen.
Wa in yakaadu allazina kafaru la yuzliqunaka bi absaarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu la majnun.
Sang bi.
Maam Cheikh nee na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daan na toog bu amee ku ñëw bu ne kële kan la?
Nga ñu nga ñu Ubbi sunu xel ba fi mu ne nii.
Ñu ne ah, kële bopp bi daa rëcc. Allahu akbar. Ko day ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Xol yi ba Ñun sañu ñoolu.
Kooke nga xam ne fasal ujibka bi anna nuur al Mustafa tahurat bihi al arwaax wal ajsaamu, laabal na roox yi ba ñu yëg ci kaw, laabal na jëmm yi ba ñu sawar ci jaamu seen borom. Te day toog nga dégg ñu ne kële ak dof la, bopp bi ricc.
Yéen way leen.
Kon nag ki nga xam ne moo doon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fokk muy dégg lu mel noonu ci jamonoom. Xaayaan ku dégg séeréer.
Mara way wi de ñu la woy, woyandoo taxul.
Mbokk yi, mbaa xam ngeen ne yedd yërëm a ko gën?
Sunu xol yee nu sonal.
Léeg-léeg nga dem sax bay yedd nit, danga koy mujj yërëm, xam ne dafa alku.
Bu dee naaj ñu ñëw.
Xam nga ne alkande dafa bari yoon bu nu koy jaaree, kenn ku ci nekk ak yoon ba muy alko.
Nu yéene mooy noog yow ba fa Maam Xalifa ñoo ngi ñaan rab.
Maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum.
Yal na sàmm.
Dafa am ku mu mës a dajeeg. Bi mu dajeeg moom ne ko: doom.
Mu may ko wér ba mu yeggale.
Doom, gëj naa la gis. Doom, ci loo ne?
Woy leen.
Kooka ne ko: fi mu toll nii de, ci wër ak joxe information rek mooy sama yitte.
Leeru ma.
Chet tët tët, ndax yéen a ngi may bàyyi xel?
Mustafa.
Maam ne ko: ci loo ne? Mu ne ko: xool fu information di génnee ma di ko joxe, loolu mooy sama yitte. Maam Maktoum xool ko ni ko: doom, ala faalam bi anna toxal xabaara bi mislika la yaliqu kafaaka aara, fa daa abnaa hada al asr laysu bi ahli al ilmi bal xaabu bagaara. Yow doom, fa yawmun yantahuuna ila Rufiskin wa yawmun yantahuuna ila Dakara wa sha'nuhum uxayya toxal xabaara. Doom, loolu jëmul kër.
Ci sa doylu gee baax.
Mu ne ko wër rek di joxe information mooy sa yitte.
Niital.
Ala faalam bi anna toxal xabaara bi mislika la yaliqu kafaaka aara.
Ñoo.
Mu ne ko nag bàyyil ma nitu jamono yi, jaruñ ko.
Danga ñëw.
Ndax ñooy nekk ci sa ginnaaw, léeg-léeg ñu jox la ay fausse information Te mu wér la ne fausse information la, te yow ma ñu ko jox.
ñoo sagal. Ñoo sa fay.
In jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Xanaa xamuloo ne doomu aadama lu mu baax baax, wala même boo bokkee fu baax te defuloo lu baax, kenn mënu laa compter ca ñu baax. Te même bu fekkee da nga joxe information te du dëgg, fasiq la ñu lay jàppee, ndax in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu.
Ifu ñoo.
Mu ne ko: yow nag doom, bàyyil ma nitu jamono yi ndax jaruñu ko, dafa am foo bokk. Ñii bu leen subooru, bul def sa bopp tey nga taxaw Rufisque, suba nga taxaw Ndakaaru, def sa bopp ni bargalu màbbo, fu nekk nga taxaw fa. Doom, loolu du la jural lu dul alkande, loolu du la jural lu dul toroxtaange, moytu ko. Xëy rek di xool fan la mbir senne ba ma jox ko askan. Am na ci ñu sincère, waaye am na ci ñoo xam ne musiba rek mooy yell ci ñoom. Xam nga kii ki nga xam ne bu xëyee yitteem mooy lan? Tey naa joxe benn information boo xam ne au lieu que mu dalal nit ñi, waaye day tëbloo fitu nit ñi. La mbokk ma waxoon, woote ni dama am information bu tàng jër, ñu ne ko upp ko ba mu sedd, upp ko ba mu sedd. Xaayaan ko dégg séeréer, kenn bëggul, ziar naa la.
Danga ñoo siggil, amu ñoo sa fay. Oh, danga ñoo sagal, danga ñoo siggil, amu ñoo sa fay.
Nee naa la émission tey bi ki koy sponsorisé mooy sunu mbokkum pas-pas, kenn bëggul mu Mawlaay Cheikh Seydi Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum, sangam laa di bàkk.
Mustafa sang be Bëkkëre dara.
Bu fekkee dañu dem ci kaw suuf ba ñi nga xam ne ñoom la Yàlla am ci kaw suuf, Ba ku jubadi boo àndeek ñoom jub, Ku ñàkk kersa boo àndeek ñoom am kersa, ku yaafu soon boo àndeek ñoom taxaw.
Bëkkëre dara.
Ñu dem ba ci seen penc ñu leen di traité ay bandits.
Leen Bëkkëre dara ma woy leen Bëkkëre.
Allahu akbar.
Bëkkëre.
Duma tudd nag ay journal wala ay site internet, waaye ñoog yéen ci waar wi, jub rek mbaa juutu.
Bëkkëre. Woy leen Bëkkëre dara ma.
Ndax dégg ngeen ma?
Mu kumbam ja.
Jub mbaa juutu, yéenay choisir.
Mu kumbam ja. Aram loo mu kumbam ja. Aram loo mu kumbam ja. Leeru maam so feek.
Am na koo xam ne aar na, uuf na, rafetal na, xàmme la woote.
Tijaan ngi lay Faasi.
Xam ngeen ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam
Am nga ma oo yaay borom.
dafa waxoon ne Siècle yëpp sama siècle ci gën, siècle bu mujjee ñëw gën a bon. Waaye nag yow li lay dimbale mooy boo gisee sangu jamono kiy defar jikko, di defar roox, fexeel ba bum la rëcc.
Ñoo ngi lay ñaanal ndax am nga maandoo, yow yaay borom iman. Ñun de ñoo ngi lay ñaanal. Doonoo kuy tooñoo, yow yaay kii nu jàlle, yaay sunu soppe si, yow yaay chef de guerre.
Nekk bandi mooy déggal sa kilifa. Nekk bandi mooy ki nga xam ne moo defar sa jikko, mooy ki nga xam ne moo defar sa roox.
Ñaanal. Yaay borom jàmbaaru diine la.
Dafa mel ni kon mbaax amatul valeur, mbonte am valeur axakay ci sunum réew.
Yow yaa di borom.
Mame Maktoum dafa am ku ñëw nee na ci Serigne Babacar Sy ne ko tey de sama bët njàlloo na.
Doom di féete baay.
Mu ne ko ku ko seede? Mu ne ko Yàlla. Mu ne ko kon bàyyil ba dem ci Yàlla. Maam nag ne télévision yi bés bu ne bët njàllo ci, te effectivement
Ñoo ngi lay ñaanal.
Site internet yi bés bu ne bët njàllo ci, site internet yoo xam ne bés bu ne buñ xëyee rey kenn ci doomu aadama yi. Oh là là.
Sang nga ma.
Barki démb la ñu rayoon El Hadji Moustapha Guèye.
Yaa di borom. Way.
Yal na Yàlla guddal fanam.
Ñoo ngi lay ñaanal.
Te dara nag du xew, dara du xew. Publier ba noppi, boo demee ba mu wér la ne kàcc nga, nga mujj retiré waat, dara du la ci fekk. Te ku la laal nag ñu mel ni mbaam yu ŋaax tampi.
Ah day Jërëjëf Maam Mbay Si, moom ma la nii woon, yow sama sët bi kañ nga may demal?
Yow sama sët bi kañ nga may demal tool? Billahi Serigne Moustapha Sy demal na maamam Serigne Babacar Sy tool. Wallahi tool ba booyul, macha Allah. Kilifa gula dun wan boppam, Yàlla sa borom rek la lay wan. Cheikh Sidi Mouhamadinil Moustapha Sy.
Du daw xare, ah day ñeme xeex yee. Way leen, way leen ko.
Kilifa gu la dul dëddaleeg say wayjur, kilifa goo xam ne waxuma la ku baax, xam nga fekk ku baax nga ànd ak moom yomb na, Waaye fekk nit ci mbooy gi mu wér la ne kii sànku na, nga jël ko xëcc ko, fexe ba mu mat partenaire Yàlla boroomam, looloo jafe.
Te du daw day ñeme dem. Te du daw day ñeme Ndax am nga maando, yow yaay borom iman. Loxo yi ci kaw.
Waxuma la ñi baax de, waaye si Malick fa nga ñu jëlee fa nga ñu jëmee ko gën. Nga la waay.
Sa xol bi lee.
Xam nga bari na ci ñoo xam ne ña leen topp Reeru guddi yaag
Njaboot yi si yow. Conférencier ñoo gindi réew.
Ndawal yi ñuy pikii rek.
Sa xol bi lee.
Loolee tax ñu topp ñu topp parce que ànduñoo ak seen sago.
Sa conférence ñoo gindi réew.
Ndeysaan. Bari na ku topp koo xam ne ka mu topp tanewu ko te mënul dellu ginnaaw.
Sang nga ma.
Ñu dooleel leen.
Yaa di borom.
Bàyyi fi ñi nga xam ne ña ñu ànd ak Yàllay kese lañu leen toppee.
Cheikh Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum, ñi mu am ñëpp a dof ci ñoom, ñëpp a dof ci moom, Waaye dof yu civilisé la.
Xol bi leer. Yar nga njaboot.
Sama mbokk ba waxoon ne bés bu ne ñuy gën yëg cofeel gu yokku ci moom, te du la wani boppam mukk, Yàlla boroomam rekk la lay wan.
Leer na.
Defar sa jikko, defar sa ruux ba nga xam fan ngay teg sa tànk, kooku il est meilleur.
Kamara si yow yaa di bara Rokhaya yaa Mustafa Si, ñoo ngi lay ñaanal.
Kon nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla buur Allah subhanahu wa taala mu guddal fanam, may ko wér, dolli ko sutura ki tawfiq.
Nga ma ñun si moo tax Niir waa ngi nii di ñuul, du mooy tax ba ñu deñ ci yow. Xam say cofeel ci ñun si moo tax ba ñu xër ci yow. Niir waa ngi nii di ñuul, du mooy tax ba ñu deñ.
Mustarshidina wal mustarshidaat.
Diine la.
Ca kaw ca kanam, macha Allah. Am na kilifa goo xam ne boo ko amee, fokk nga ngoy, fokk nga jàpp, ndax xam ngeen ne plan A zéro, plan B double zéro, plan C triple zéro, na mu ko waxe woon ca Gambie.
Mustafa.
Fii nu toll ni nag, plan A enlèvement, plan B coronavirus, plan C ndax dafa nekk ci yoon bii ñëw.
Ñoo ngi lay
Dafa am koo xam ne bu doon ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bis bu ne nga am loo dégg ci moom, te ñuy bind nag xam nañ ne sax lay ñuy bind amul, waaye dañu ko yéene. Yal na seen pexeeg seen yéene gasax ci suuf.
Oo yaay borom iman.
Mbokk yi, fii la ñuy wàccee kàddu gi. Ki leen doon présenté émission Kalimatul Xaq, seen mbokk maam Cheikh Ahmed Tijani Diop, fii ci seen label Maktoum Prod 2. Maktoum Prod, téléphone 77 417 70 78.
Kamando yow yaay borom iman, ñoo ngi lay ñaanal.
Kon nag fi may wàccee kàddu gi.
Xare day ñeme dem xare, gaynde du daw.
Mbokk yi, jéem a baax ba baax moo gën jéem a bon ba bon. Jéem a baax ba baax moo gën jéem a bon ba bon. Macha Allah. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërë ngeen jëf.
Moom ma la nii woon yow sama sët bi, kañ nga may demal doon way leen, ñoo ngi lay ñaanal. Donno du mooy boroom te cër du mooy boroom, gaynde du daw xare, ah day ñeme xeex yee.